Day am doole.
Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle. Si biir kër gi bul amati benn njàqare. Naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am doole.
Elum foto moyto moyto e aduna refa kemtaan de oxa no saax duɓaaw we njangan ke ñoowe mbug na jeg ke yoni bayof took Job may sambaro futoxe.
Xaadim, maa ngi
Waaw, maa lay fay jàmbaar si loo nekk. Jaajëf waay.
Mais Xaadim, ñu gis ni nga nekkoon ci làmb, nekk ci ñu bëri, amoon ñu bëri naan làmb am na yaakaar, yaa làmb am yaakaar ci ki nga xam ne mooy Xaadim. Jékki-jékki nga génn. Ñu loolu lu waraloon voyage wala lu waraloon woon ginnaaw?
Non, voyage bi war ma ginnaaw làmb sax, xam nga dama demoon pour préparer wu far, xam nga dem bi yàgg nii quoi, mais man nice quoi, maa ngi fi quoi, maa ngi si jàmm quoi. Yes, maa ngi nuyu nag.
Combat bi yëpp moo ma ko préparé. Ay jëf Bamba.
Jaayee, maa ngi nuyu waa axlu làmb ñëpp, xam nga bàyyi ma kenn, di nuyu waa Pikine, xam nga champion yi fi nekk, maa leen nuyu den ziar. Di nuyu aussi sama grand frère Pape Ngom depuis Italie quoi. Waaye di nuyu sama papa ak suñu waa kër ñëpp quoi, di ziar gars yëpp.
Mais retour Xaadim dafa ñëwaat pour dugal si làmb wala?
Waaw, pour l'instant maa ngi fi nag quoi, pour l'instant waaw maa ngi fi, waaw instant yi waaw.
Mais ñu ñëw fi gis na ngay Sokh di préparer combat bu am solo digganteem ak ki nga xamante ni mooy Mama Lamine. Gis nga sortie yu mujjee def. Ak combat bi nu mu gisee, noo mujjee gisee sortie yi nga xam ni Sokh def na ko?
Waaw, mais instant bi xam nga Pikine moo soxla quoi, xam nga il faut ñu jàppale ko, ñaanal ko Yàlla may ko ndam quoi. Xam nga vraiment Sokh champion la quoi, xam nga ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam quoi. Vraiment Pikine moom c'est la pikinité quoi. Ñun moom.
Mais sortie yi nga xamante ni mooy combat yu mujjee jot ba bëre, gis nga ni combat yi demee, noo gisee loolu?
Mais sortie yu mujjee bëree, Yàlla la rek, sunu borom xam nga mooy maye mooy xañe quoi. Peut-être noonu la waroon demee quoi. Mais champion la, champion la, ku mun a bëre la waaw. Na ko gars yi
préparé nag Mama Lamine, gis nañ sànq nga koy coaché.
Waaw.
Muy xeex ngeen sato mais.
Waaw, dara, dañ koy ñaanal Yàlla defal ko ndam rek. Mama Lamine champion la, xam nga jàmm rek dañ ko yéene. Mais xam nga kuy wàllu yaana sa goxo tëggul quoi. Xam nga la suñu gox moo tëgg Pikine, na ko ñëpp jàppale, na ko ñëpp ñaanal Yàlla defal ko ndam quoi. Oui.
Mais est-ce que préparation bi tamit yomb na?
Préparation bi?
Est-ce que yomboon na?
Non, yombul, yombul, parce que du pour Mama Lamine kese, mais dafa fi nekk pour lamb quoi. Xam nga il faut nga préparer pour yenn adversaire yi quoi. Waaw, noonu la quoi.
Mais la moo motivé ba nga ñëw jege si ko pour préparer ko physiquement, pour mu préparer ko?
Waaw, parce que c'est la pikinité quoi. Ñun Pikine lañ dëkk, Pikine la ñuy représente quoi. Xam nga te moom Pikine waa la, xam nga day reyante pour Pikine. Xam nga il faut que tamit ñu jéem ko yokk doole quoi pour Yàlla may ko ndam quoi. Oui.
Mais noo gisee état de physique bi? Parce que ñu bëri dañoo naan Sokh masse bi muy jël da ko doon empêché muy bëree affaire état de physique bi.
Non, nice nice, mu ngi si état, mu ngi si état bu mu ngi si état yu normal quoi, vraiment nice waay.
Saa yi xel dal.
Xel dal na.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh Events TV. Ñu ngi am mbégte kon àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Waaye ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawlu yëpp, Yàlla yërëm te xaar lay àjjana, di ñaan ñu tëdd si l'hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañu fàtte ma ko ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dimbali leen ba dellu suñu biir bu baax a baax, ndax njumte du wees te dese na suñu borom a koy sàkkul boppam. Waaye ñu ngi nuyu tamit diaspora bi fépp foo xam ne doomu réew maa ngi ñu lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ndax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax. Tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy si Pikine, waaye équipe bi nga xam ne mooy Xam Sa Cosaan, fekk fi nga xamante ne nii mooy Sokh, muy waaj a bis bu am solo la 21 juillet bi fee ci arène nationale, digganteem ak ki nga xam ne mooy Mama Lamine. Sokh nag dafa nekk révélation boo xamante ni nii si làmb bari na ñoo xamante ni nii dañ ko doon estimer si làmb ndax xeetu bëri bu nekk ci moom. Mu jóg ci bis loolu lépp dina si ñëw ak moom, waaye daa jëg bis nag la 21 juillet. Sokh, ñu ngi.
Waaw Babacar, ñu ngi lay fay di wax onze billah bisimilah ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. May ñaanal suma yaay bi ma dese gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal bépp wéyjur, xam nga suma papa di ko ñaanal fi mu tëdd suuf sedd ci kawam, ak mboolem doomu aadama bu mu fekk ci biir suuf, yàlla jégal leen seeni bakkaar te xaare leen aljana firdawsi. Di ñaanal ñëpp jàmm. Yee di ñaanal suma waa écurie, waa xam sa cosaan. Waaw, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg quoi. Di ñaanal waa Pikine yëpp, képp ku fi am combat rek, dëkk Pikine, dëkk ginnaaw raay, foo mën a nekk ak gox boo mën a dëkk rek, suñu borom defal la ndam bu sedd guy ci barki yonent bi yee.
Ñu gis ni Sokh am si lancé boo xam ne si nekkoon moo bari na mbër yi bëri nekk ci révélation bu ñu génnee ay challenge di daan di génne ay challenge, ku daan fecc, ku daan lii. Sokh noonu am na lu fi indi woon ci làmb te ñëpp ci moom lañ ko gisee. Ñu gis ni jékki-jékki Sokh mel lu bàyyi loolu.
Waaw, non, bàyyi ma ko sax. Xam nga làmb moom moo tëddee noonu. Des fois da ngay nekk ci say moment, nekk ci say période, loolu laal day yomb. Des fois nag nga ñëw affaire yi commencé dëgër, mais su commencé dëgër ci yow si la nit ñi di xam sa nekk jàmbaar. Ndax man damay dégg ñu naan ay Sokh daan nekk tolof tolof, man gisuma tolof tolof quoi, parce que tey tolof tolof mooy ku tegale ay défaite di daanu. Mais Sokh benn défaite la am, Franc moo ko daan, match nul ak Marley, ñëw bëreeg Jackson ñu naan moo daan ak daanul. Kon tey loolu sant yàlla la quoi, ndax xëy na tey amateurs yi ni ñu lay bàyyee xel moo waral sax boo essayé benn yoon sax ñu jàpp ni tolof tolof la. Mais lamb daan ak daanu moo fi nekk, te kenn mënul daan ñëpp. Ah, da ngay daan ñii, ñii daan la, nga daan ñële, daan ñële. Xam nga ñuy ñaan yàlla rek, xam nga di des suñu carrière, yàlla def ko ay ndam. Ay jàmbaar lañ, ay guerrier lañ, xaaruñu ku ñu yërëm, soxlawuñ ko sax, ndax milieu bi ñu nekk amul yërmande, milieu góor yàlla la. Te man li ñuy wax naan ay Sokh daan nekk si ay tolof tolof, ba tey maa ngi si coowu làmb. Ndax man làmb moom wax dëgg fa neex yàlla, su ma si duggee coow laa ci gën a bëgg, soxlawu ma ci lu tekk tekkaaral. Xëy na moo tax su ma jugee ci combat rapidement promoteur yi dañ may tëggaat. Man mbërum làmb laa te gëm naa ko, te incha allah rabbi barki maam Serap Fall dinaa confirmer loolu. Yee loolu suñu kanam la nekk yee.
Nga nekkoon ci lancé ba xam nga loolu laal mu yomb, nga am jël combat boo xamante ni ñu bëri gunge la si, nga bëri ko ak njom daal di koy ñàkk muy Franc nii la Marley ji bëri Jackson ñaan yaa daanoog daanoo comme ni nga ko waxee. Ñu dégg ni déggoon combat taxawoon na sa diggante ak Fils de Balla, combat bi yàqu, léegi dégg nga jël Mama ki nga xam ne mooy Mama Lamine, soit bi lu ko waral?
Waaw, non, loolu du choix sax, loolu dama ciy profité sax di gërëm Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, ndax nit moom képp ku la defal lu baax waxoo ko rek yow defeyaa nga. Ndax tey man su ma bëree si journée le 21 bi sax, wallahi azim du sama njàmbarte, yàlla ak ñoom la. Parce que tey maag Fils de Balla lañ doxoon, mu am ay détails yu si am, xam nga combat boobu yàqu. Wax dëgg fa neex yàlla, li tax ma gën leen a sant sax, gën leen a gërëm, combat boobu mënoon na yàqu, ñu dem xool yeneen adversaire tëgg leen, ndax adversaire yi bari nañ fi. Mais wallahi azim dañoo jël sama avance di wër mbëri, mbër muñ ci wër nga wut foo jaar, ñu wëri keneen nga wut foo jaar, ñu wëri keneen nga wut foo jaar. Loolu sax moo indi Mama Lamine bi. Wallahi azim mu leer ma ne man su ma bëreewul ak Mama Lamine saison ren bi damay def année balance, te def année balance du fulaak fayda ci man quoi, parce que man lamb mooy suma métier, moom laa yaakaar, aw ma beneen xëy. Tey su ma bëreewul damay wax sama soxla nit, te bëgguma wax kenn sama soxla. Ay millions du ay caaxaan. Képp ku naan ma bul jël Mama Lamine wala bul jël combat bi nii, fekkoo ma sama kër jox ma sama dépense. Te man maa yor suma famille, yor suma njaboot, ñu yaakaar ma. Duñ yëkkati ay millions nag, kase bi ñu ma fay ci Fils de Balla moom lañ ma fay ci Mama Lamine. Lan la? Ñoom ñaar ñëpp ay adversaire lañ. Mama Lamine sama adversaire la. Tey bu ma ko fi bàyyee naan dama koo raw toog def année balance, bàyyi millions yooyu mu dem may wër di ñaan, loolu ñàkk fayda la. Loolu moo ma booleeg Mama Lamine, te làmb la. Gëm naa ne moom daanaan la, am na lu mu def ci làmb, xëy na tolof tolof du ñàkk ci doomu aadama. Mais Mama Lamine ay 2 ans ci ginnaaw boo waxee xale yi war a téye làmb moom ngay njëkk a lim. Kon nag moom champion la quoi, comme ni ma ko waxee rek, tolof tolof mënul ñàkk ci yoonu ndaw, mais champion la comme champion yëpp. Préparé naa ko ni ma ko war a préparé, combat bu ma fonk la. Maa ngi ñaan suñu borom defal ma ci ndam rek.
Mais préparé Mama Lamine, est-ce que am na différence? Parce que dañoo gis ni Sokh mu nekk si benn lancé boo xamante ne nii di entraînement yi metti, di mel di doon préparé Fils de Balla mu yàqu, mu pré Mama Lamine ba pare entraîné ensonné li nga xam ne mooy entraînement yi métti loolu. Mama Lamine, préparé Mama Lamine la wala dafa am loo xamante ni nga ko bëgg a?
Non, man préparé wu ma Mama Lamine, préparé wu ma Fils de Balla, ndax yaakaar naa bi ma bëreeg Jackson une semaine la ma fi nit ñi gis, ma bàyyi fi lépp dem entraîné ji. Dafa am lu ma war warloog su may doomu aadama. Écurie bii ma nekk nii, man quelqu'un laa fi, te boo yi fi nekk ginnaaw yàlla ak yonent bi jamono jii nii dañuy xool ci man quoi, su may rakk lañ, te boo yu ma déggal lañ suñu amee bis. Xam nga man waxuma sax ñoom seen bis, sama bis lañ gën a fonk ñoom seen bis. Kon man war naa mun a defaraat sama taxawaay quoi.
Parce que booy bu dul dara, bu dee benn fan la yaakaare nañ ma ko ci écurie bi. Kon man waruma waye di quoi, ndax écurie Xam Sa Cosaan ñëpp xam nañ ne ay jàmbaara fi nekk, ay champion ñoo fi nekkoon di ñu tette ñun ñu nekk ay xale. Xam nga ñun bu ñu demee ba màgg tey nekk feek suñuy rakk, ñu won leen ñàkk jom bu tax ñoom ñu war a ñàkk jom, si ñun la, du si ñoom. Kon tey ñun dañoo war a defaraat suñu taxawaay ci boor yëpp. Loolu moo waral man préparé wu ma Mama Lamine, préparé wu ma kenn. Man su ma gox laay défendre, mooy écurie Xam Sa Cosaan, ñëw jëmal leen, ndax ñoom am nañ ci man yaakaar quoi. Te barki Alxuraani Karim, waxuma ko ngir li waa écurie bi toog de. Su ma amee combat man ñëpp ku nekk foo xam da nga fay jaar pour ma am ndam. Wallahi azim, ku dee ak sa bàmmeel. Alaaji Sëy, Zoro, Naar Fall, Vieux Touré, mu moo limee sax fii la ñuy fanaan. Ñoom ñëpp ku ci nekk, barki Maam Serap Fall, ay ñoom Turo fu ñu xam, ay Birane Batista numéro 2, ñoom ñëpp, ay Eumeu Junior dara, ñoom ñëpp ku ci nekk lu la bis bi dul jaral, man da ma koy won ba ma gis ko. Ay ñoom Bato Kew booy yëpp, xam nga ñu si gën a ndaw sax, wallahi azim, dañ may ñaax man di ma soññ pour ma nekk ci li ma war a nekk. Kon man xam naa ne man écurie bi am nañ yaakaar ci man quoi, te war naa mën a yokk effort, waruma leen décevoir ci benn côté. Man dama war a góorgóorlu pour nekk champion ngir écurie Xam Sa Cosaan, yeah.
Ba pare mais nga préparé Mama Lamine, nan nga waajee Mama Lamine côté entraînement? Deux séances nga ko def wala trois séances?
Moom laa lay wax Babacar, nee naa la combat bi keneen kuñ puusoon indi ko ku dul Mama Lamine damay bëre, ndax pare naa lépp.
Mais moment yi kon ñaata séance nga def?
Non, man deux séances rek laay def. Damay yeewu matinal, dem fajar entraîner ak sumay coach, su ngoon ma ñëw ci écurie bi ànd ak suma waa écurie, contact physique, def li combat bi laaj, ñu dem ñibbi, dem tëdd nelaw. Amuñ ci benn pression, ndax lamb moom boo préparé ba pare, boo yóbboo pression, yaa fa yóbbu sa pression bopp. Te man yaakaar naa ne nag kuy préparé pendant 8 mois, boo parewul dootoo pare. Yee préparé nañ bu baax, wax dëgg fa neex Yàlla. Ndam nag suñu borom moo ko yor, ñu ngi ñaan mu defal ñu ndam bu sedd guy. Waaw, te bu dee coono rek mooy maye ndam, dañ koy am incha Allah.
Parce que Mama Lamine, ñëpp nee nañ Mama Lamine moment yi toll nii dafa soxla, parce que tarkindaay gis nañu ñu ñàkkee si làmb. Te Mama Lamine tamit ñëpp nee nañ ñàkk entraînement moo ko doon xaj ay làmbam. Te gis nga moment yi làmb ji li mu ko jaral, entraînement yi nga mu ngi koy entraîné, préparé bi nga xam ne mu ngi koy préparé.
Waaw, du entraîné na. Waaw, kon amul problème ba le 21 incha Allah. Ñaar ñu entraîné moom buñ dajee, yaakaar naa seen combat mooy dàq ci saison bi, yeah.
Mais lan lañ mën a xaar sa diggante ak Mama Lamine ba bi sifflé?
Non, man moom waxuma la ku dul Mama Lamine sax, bu ma ñëwee le 21 avril, le 21 juillet, bu ma ñëwee, barki Maam Serap Fall, dinañ xam ni mbër laa te mbër laa. Wallahi azim laa la waatal. Su ma ñëwee, bu ma duggsee si stade bi, dinañ xam ni mbër laa te mbër laa. Man yëfu mbër rek laay def, man làmb ma ñor, waaw.
Ak bis bi li muy taaru taaru mu ak champion yi ci bëri yëpp.
Waaw, mais man sama bopp laa gëm. Man pour man maay bëre sax grand combat bi, wallahi azim. Man noonu la ma Yàlla bindee. Man su ma nekkee ci mbir, xooluma lu kii di def, li may def rek moo ma ñor. Waaw, Balla Gaye champion la, Tapha Tine champion la, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen wér ba journée bi mën a réussir ci jàmm. Mais man bisu le 21 su ma ñëwee, li may def man laa gëm, muy ambiance ba stade bi yëngu, bëre bi jot, ma def fulla ak fayda, daan taxaw xaar ñaari grand combat yi, ku daan ma sampal lëndënd, waaw.
Mais dafa am loo xamante ni nii dañ ko gisoon sa combat ñëw, sa combat bu Sokh ñëw, day ñëw ak noo xamante ni si stade kenn du laajte mbër mi, day saf mbër bu dongalee doo wax, doo ko laajte mu ñëw mbër. Sa combat contre Jackson nga tuus nekk ci bis bi, tuus ñëpp ne lan la nga ne damaa nekk ci bis bi, ñëw làmb tuus ambiance ba amateur yi kontaan. Sa diggante ak Mama Lamine, est-ce que mën nañ xaaraat loolu ci?
Damay indi lu ko raw, parce que man jamono ji pare laa gëm, gëw ma préparé. Maag Jackson damaa pare ñëw ba xam ne pare naa. Ñi ma nekkaloon day ànd ak ñoom, muy suma waa écrit sax, xam nañ ne keroog même su may ñàkk, suñu borom moo may xañ, mais du ñàkk pare, du ñàkk jom, du ñàkk benn pare benn côté. Te làmb jamono jii nii foofu laa ko teg. Man li wér te wóor mooy jaamu Yàlla bu xeebu laa. Xam naa suma bopp te xam naa ne am na ñu ma bëgg ci làmb, yaakaar ma. Damay dem double ji effort rek, ñëw continuer suma sommet, ndax xale laa, lu ma bëgg ci làmb mun naa ko am, yeah.
Mais est-ce que mën nañ xaar tamit ci bëre comme Sokh mi ñu xamoon, jàppee action di def bëre, xeex xeex bu métti, bëri bëri, combat bu dur la? Parce que combat yaag Sokh, yaag Jackson nekkul lu may revenir waat sax, mais da nga ni da ngay teggi tuuma. Ñu gis ni nga bëre si noo xamante ni amateur yu bëri dañ ni woon Sokh bi lañ xamoon ci bëre bi, daw jàq ndoxtu bëre bi nekkoon ci moom. Te Mama Lamine koo xamante ni ndoxtu bëre ngi si moom.
Waa léegi yow, ba nga dalee seetaan Sokh muy bëre ba léegi, mus nga gis mbër mu ma manipuler daan ma? Mus nga ma seetaan mbër ñëw jàpp ma di ma manipuler action sur action ba ma daanu? Musoo ko gis de. Moo lay won ni mun naa bëre. Mooy li may wax rek, bisu defet ak bisu ndam munta yem ci àdduna. Boo pare woon def li nga war a def lépp, Yàlla suñu borom bañ, mënoo ci dara. Mais man jàmbaar laa, te écurie Xam Sa Cosaan bi ma nekk jàngal nañ ma bëre. Man du ma màgg bëre, tëlewu ma bëre. Nee naa la samay grand frère laa topp ci seeni tànk di bërentu ba màgg, bokk ci leaderu écurie bi. Ay 5 ans ci ginnaaw wala ay 9 ans ci ginnaaw, Boo doon lim mbëru écurie bi doo ma ci boole. Dama bokkoon ci xale yi ci doon topp rek di téye ay sécurité, di téye ay sëru jàmbur ak ay cumbukaay. Dem ba Yàlla dogal may contact ak ñoom muy të dem bañ boole ma ci leaderu écurie bi. Kon loolu góorgóorlu la quoi. Nekkuma fi di taxawaalu, nekkuma fi di wax wax ju bari. Dama ñëw topp samay tànku grand frère nag. Ku ci mel ne ay ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Rimamba, ñoom ñoo fi nekkoon, ay ñoom Jibi, ñoom Turo, xam nga, ay naaru Sogas, ñu topp ci seen ginnaaw, ay Pape Diaw gaynde géto, ay naaru géto, xam nga, ay jëgu, ñooñu ñoo fi nekkoon, ay jetli, ñooñu ñoo nekkoon leaderu écurie bi. Ñëpp yaakaar leen, topp seen ginnaaw, ay demba public. Tey ay ku ci mel ni Zoro, Zoro tey gàllankoor moo tax bëreetul, mais ñun ñëpp ku ko gën a nekk champion ci écurie bi amul. Loolu ñun ñëpp a ko nanguloon, te ñoo bokk génération, du mag, ñun maguñu ko, ñoo bokk benn génération, mais nekk jàmbaaram moo taxoon ñëpp nangul ko. Comprendre nga? Te terewul tamit moom bi mu nekkee ci jafe-jafe yooyu seetaanul kenn. Écurie bi tey lu fi xew da nga koy gis mu jiitu. Ay ñoom Alaaj Sey, ñoom ñëpp doon bëre. Jamono jii nii ñun bu ñuy bëre day mel ni ñoom mosuñoo takk ngemb. Xam nga, kon loolu sant Yàlla la quoi. Mënoon nañ fi nekk tamit te duñu am ku ñu taxawu. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñàkkuñu ku ñu taxawu ci dara. Heure bu nekk ñoom dañuy dagg seen liggéey ñëw taxaw di ñu assister, te buñ ñu fi bàyyi woon ak ñun suñu xelu bopp kese mun nañuy ñëw def lu ñu saf dem ñibbi. Mais ñun rus nañ leen quoi, ñoo bokk génération mais rus nañ leen. Dañuy toog sax des fois duñ bëgg a def dara, mais bu ñu xoolee ñoom seen jëmm ak seen présence rek, ñun dañuy mujj obligé ñëw fekk si leen ñoom ci liñ bëgg. Parce que tamit xam nga, nit buy def ci yow dara, bul xool ni sa morom la, cër bi nga ko war a jox, jox ko ko rek. Waaw, ñun loolu moo ñu dimbali quoi. Ñun ñàkkuñu dara fii écurie Xam Sa Cosaan am na lépp. Am na ay mbëru tànk, am na ay mbëru mbapat, am na ay mbotkat, am na ay cabaxalkat, ku nekk ak sa xeetu bëre. Waaw, fii dara manqué wu fi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax daal.
Mais arbitre bi sifflé, ñeme nga taxaw jàkkaarloo corps à corps xeex ak ki nga xam ne mooy Mama?
Non, li bis bi moom yooyu ay waxu deuxième la, ay ñeme nga lii wala ñeme woolee. Sokh moom ku koy woo ci yooyu wax ju bari la rek. Li wér te wóor mooy préparé naa bis bi, te lu bis bi laaj rek laay def. Lu mu laajul nag du ma ko def. Bu laajul xeex du ma xeex, damay bëre daan. Bu laajee xeex pour ma daan, damay xeex pour daan. Bis bi daal lu mu ndam laaj pour ma am ko, dinaa ko def si kàttanu Yàlla.
Mais moom bu ñëwee taxaw rek déglu la.
Non, ma dem fekk ji ko ñu bëre, parce que mënul taxaw ma taxaw, man aw ma arrêt sax. Wër na Yàlla, billaahi.
Mais amoo arrêt comme ni nga waxee, nga jël nga bëre ci jóge si am loo jógee bëre trois combats, ñu naan leer naag leerul, nga ñëw jël Mama Lamine, ñi naan waroo koo jël ak waru koo jël, war nga koo jël, war nga koo jël, nga jël ko daan Mama Lamine wala nga jël Mama Lamine, fan lay yokk, fan la yóbbu Sokh ci carrière wala lan lay relancer waat ci Sokh?
Non, man làmb instant yi 3 points rek la ma laaj. Man moom wax dëgg fa neex Yàlla, lijjantiwuma kenn ndax kii indi na lii wala indiwul lële. Li ma làmb laaj laay jël si muy 3 points. Su ma ko jëlee ba pare, xool kan laa war a bëreel, dem jëli beneen adversaire bëreel, ndax yeneen adversaire yi ma war a bëreel ñu may xaar bari na. Waaw, nekkuma fii naan Mama Lamine lii lay indi, moom lu mu indi garaawul, amul benn problème. Disponible naa pour côté yëpp. Yeah.
Gis nga ko côté yëpp, mais ngay Pikine, gis nañ ni Pikine temps taxawaay ba mu ci làmb, ténor yi génn nañ, ndam yi tege, ñu ngi tegale ay li nga xam mooy ay victoire. Sokh war a génn te mu bokkoon ci révélation Sokh yi, lan la yokk yooyu?
Man Pikine du ma fi révélation, leader laa fi. Révélation mooy booy yi di doog a fël, ay ñoom Prince, ay ñoom Pakola, ñoom Jacob ak ñooñu ñooy révélation bu Pikine. Man Pikine damaa gëm ni ci leader yi laa bokk te leader laa. Wallahi azim. Ndax tey ñaan naa Yàlla tey bu suñu grand frère poussé, man maay seere si par force. Te loolu noonu liggéey moo koy maye quoi, du ay toog di wax wala benn affaire. Yooyu weesu nañ ko. Li nekk suñu kanam moo ñu gën a ñor, muy bëre confirmé, defaraat suñu taxawaay ci làmb, xool beneen champion dem bëre jeeg moom. Yaa loolu la.
Est-ce que mën nañ xaar tamit ñun la gunge woon contre Franc ñu gunge la ko?
Babacar.
Nga ñëw wala ni nga ñëwee woon, maam ko Pikine gu génn gi ni Sokh gi ñëwaat ak beneen façon ñëw contre, parce que contre Franc ni nga ñëwee woon, da nga ñëwoon ak beneen façon ñëw ci làmb, ñëw pour làmb.
Babacar, yéen man ak Franc rek ngeen gis, man musuma bëre làmb bu yaraax. Làmb boo xam ne daa yaraax ñëw, amateur yi ñëwuñu, kenn ñëwul ci stade, musuma bëre làmb bu mel noonu. Loolu suñu borom moo ma ko defal. Balla Gaye ak Tapha Tine bu ñu leen seppi woon ci bis bi, arène nationale day fees, parce que ay ndaanaan ñoo ciy bëree. Loolu moom calculé tuñu ko sax pour le 21, maanaam ku midi fekkul ci stade bi mun ngaa bañ a dugg, ndax Balla Gaye mooy bëre ak Tapha Tine. Ñu ne Sokh ak Mama Lamine ñoo ciy bëre, ñu ne Jacob Balde ak Bébé Saloum ñoo ciy bëre, ñoom Malo Seras, ñoom Zambala. Tey maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp suñu borom defal leen ndam. Képp ku dëkk Pikine di takk ngemb jour boobu ci bis boobu, Yàlla na la suñu borom defal ndam bu sedd guy. Mais man Sokh am na lu ma suñu borom defal ci làmb te xeebu ma ko, mooy mbëru amateur laa, te bu ma duggee damay yëngal làmb ji ba mu yëngu. Loolu force la, lu nekk ci man la. Yeah.
Boo amoon looy wax Mama Lamine?
Non, awma lu ma koy wax, dama koy ñaanal rek suñu borom defal ko jàmm ba le 21 mu ñëw ñu bëre si jàmm ak salaam, suñu borom defal ma ndam. Yeah. Jaajëf Babacar.
Jaajëf, kooku mooy Sokh, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Champion la nag, comme ni ko waxee, champion bu mag la nekk ci làmb.
Saa yu duggee ci làmb doo laajte ana mbër mi, ndax lépp loo xamante ne nii mbër da koy indi ci làmb, da koy indi, dina indi ambiance, dina indi jikkoy mbër, te bu ñëwee tamit dina làmb. Ñu kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ñu jox dig daje beneen ci la. Waaye le 21 tamit bu leen ko fàttee, yaakaar naa ni amoon na moom ko waxee Balla Gaye 2 Tapha Tine, loolu rek ëpp na làmb ji. Waaye Soq ak Mama Lamine, Soq bu jugee gis nga luy bot ci ginnaawam. Amateur yi, li amateur yi daggal ticket làmb Soq sax moo ëpp lu supporter yi dagg. Kon mburu amateur la. Waaye Zambala ak Belende, noonu naa la combat boobu mooy combat gladiateur yi. Waaye diggante ki nga xam ne mooy ordinateur ak Mbul dinañ fa laale, Jacob Balde, Bébé Saloum, muy ay comme Malo ba Malo Seras ak ki nga xamante ne mooy Nandi Fall, muy Ñang Baalo ak ki nga xam ne mooy Mathieu Pereira, Ardo ak Kirikou ak ki nga xam ne mooy Kirikou di fa laale. Muy journée boo xam ne journée bu neex la. Albourakh Events, ngeen ànd seeg Albourakh Events le 21 juillet. Kon ngeen jaajëf.
Góor day am doole.
Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi. Bul amati benn njàqare, naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.